Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nekk ci Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu Baye Mamour Bawo, di ko ñaanal Yàlla wér ak mucc ak guddi gi fan. Maa ngi dégg ñuy werante ci wàllu Alxuraan, danañ ko jàng ci ab déj wala deesu ko ca jàng. Waaye masala ayooyu dafa jaxasoo. Ndax tax mu jaxasoo mooy boroom xam-xam yi ñii dañoo wax ne kaamil bu ko mbooloo jàngee ne jàngal nañ la kaamil, ñu ne jàngal luñ la kaamil. Ndax li tax jàngal luñ la kaamil mooy mbooloo mënuñoo bokk benn yéene. Waaw, loolu dëgg la, waaye soo bëggoon 60,000, fanweeri nit ñëw, ku ne jox la 2000 ci yéene boppam, soo dajalee sa fanweeri 2000 yooyu doo am 60,000, da nga am 60,000. Kon bu nit ñi ñëwoon toog séddoo kaamil, ñu mat fanweeri nit, ñu ne kenn ku nekk na yéene jàng ñaari isib, yéene ko yool bi. Kenn ku nekk njàng ñaari isib, yéene ko yool bi. Kee dara ca alif laam miim, kee dara ca topp, kee dara ca ba téere bi ni cëpp ci suuf. Waaw, bu fekkente ni man mënuma am yéene yi ab kaamil bu mat boo xam ne kenn ku ma ko jox, naa am ñaari isib kenn ku nekk rek, dale ko alif laam miim jëm soxla auzu bi rabbin naas, naa am ñaari isib bi kenn ku nekk rek ba fanweer yi jeex. Su ma amee ñaari isib bi kenn ku nekk ba fanweer yi jeex, xanaa kenn ku nekk ñaari isib ya nga jàng yéene ko, yéene ma ko, dinaa ca jot. Waaw, bu ma dajalee sama kees, bu ma calculé amub kaamil, kon ba tey itam baax na. Sama sëriñ, Sëriñ Ibrahim Khalil, dégg naa mu li ci wax, nee na buñ jàngalee waxul ne jàngal ni tam kaamil daganu, waxul loolu. Moom li ma dégg mu wax, dafa wax ne buñ ne dañoo dajaloo séddoo kaamil bi, jàng ko ba noppi ne diw lañ doon jàngal kaamil, amut. Ndax li tax jàngal kaamil googu amut, kenn rek yéene wu ko jàng ko, te kenn ku nekk la nga jàng nga yéene, kon kenn ku nekk jàngaloo ko kaamil. D'accord, waaye ku nekk na sa ñaari isib egg rek, nañ am fanweeri nit, fanweeri nit ñi ku nekk jàng ñaari isib yéene ko yool bi, kenn ku nekk na sa ñaari isib egg rek, ñu dale ko Faatiha ak alif laam miim jëmale ko minal jinnati wan naasi. Bu kenn dikku dajale kaamil bi ne ko am itam, bu soobee Yàlla, ni ma la ko mën a misaale daal, jeex na. 60,000 nga bëgg nit, fanweeri nit daje, kenn ku nekk 2000 la am, fanweeri nit daje, ku nekk jox la 2000 nga am 60,000. Te boo ko defee ci kaamil bu ñu ne amoo kaamil bu mat ndax kenn joxu la ko, amoo kaamil bu mat ndax kenn joxu la ko. Te yow bi nga bëggee 300 000, fanweeri nit daje, ku nekk yëkkati 2000 joxe, am nga 300 000. Nga bëgg ab kaamil, fanweeri nit daje, ku nekk jàng ñaari isib, yéen la yool ba, ñu ne amoo kaamil. Waaw, bu ma amul kaamil, naa am 60 isib yëpp yoo xam ne ab yool la rek. Bu ko yi paatee ma ko jox, yi Samba, yi Demba, yi Birane, yi Ibrahima, yi Moussa, ba tey baax na. Moo tax di su jàng kaamil mbooloo yéene ko kenn ndax du am kaamil. Déet, du am kaamil ci kenn ku nekk, waaye la muy dajale ca kenn ku nekk, bu dee ni bokkuñu jàng, bokkuñu lu ñu jàng, jële Faatiha jëm si minal jinnati wan naasi. Waaw, bu na ñàkk kaamil bu kenn takk jox ko, waaye nag mboolem lii kaamil bi bépp li ko ëmb, na am lii ci kii, am lii ci kii, am lee ci kii, am lee ci kii, am lee ci kii, am lee ci kii, ndax noonu la Alxuraan wàcce woon. Ginnaaw Alxuraan nag ay nujum la defoon bi muy wàcc, bañu loolu. Bu fekkoonte ni Alxuraan dafa ñëw wàcc rek ne gëng doon ab kaamil, man nga ne buñ jàngee kaamil bi séddale ko kët, kon lu mën a nekk. Déedéet, waaye ay nujum la wàcc, ay daggit daggit la wàcc. Bu fekkee ni daggoon nañ ko, ku nekk jël saw dagg jàng ko, mu mel ni buy dem ca waaja, bu yool bay dem ca waaja nam doon wàcce ay daggit daggit lay demee ci moom, loolu mën naa nekk.
Waaye nag inna alayna jam'ahu wa qur'anahu, waaye isa qara'na fattabi qur'anahu nag, boo ko tënkee foofa ca aaya ba nag, ci inna alayna jam'ahu wa qur'anahu nag, kon da maanaam waxi sëñ Mudu, sëñ Xaalilu ji dina maam dina amulay ca aaya ba. Waaye nag bu fekkente ci rek, bu fekkee ne rek da koo tënk ci ne day bu ku nekk jàngee, ku nekk jàng ba kaamil bi egg, doo amab kaamil ndax ñi koy jàng bokkuñu yéene. Bu dee loolu rek day, d'accord, bul amab kaamil, waaye amal ñaari isib ci kenn ku nekk rek, te isib yi tagalaw jógee Faatiha jëm si ci suuf. Li ñuy waxit ne Yonent bi musu koo def, naka la ko Yonent bi di defee? Yonent bi mu fi nekk kaamil amul di. Yonent bi mu fi nekk alxuraan lii ngi ci suuf, lee nga ca kaw lawul mahfuus, ndax jeexagul woon. Al yawma akmaltu lakum diinakum egsi guñ ci woon. Li nekk ci suuf dafa tasaaroo woon ci biir saaba yi, lii ñu bind ko ci ay kóoli giléem ak ay jaraa'idu naxli, tegale ko di ko bind, di dajale, lii ñu bind ko ci ay der. Waaye booba ay saar ak i aaya ak i aaya yuñ dajalee gut moo amoon ca jooja jamono. Li fi jotoon a wàcc nag, Yonent bi daana ko naafila at mu nekk weeru koor, waaye booba la jot a wàcc ci moom la daan naafila, la ci des dikkagut. Ginnaaw Yonent bi bi mu fi nekk lii alxuraan dajaloo wutoon doon benn kaamil. Bi mu fi nekk lii mi ngi ci suuf, lii nekk asamaan dikkagul. Waaw, naka la Yonent bi dajale nit ñi di wax kaa leen jàng kaamil, te boobu kaamil maa kamulal kaamilu fi zaakal waxtu, maa kamulal kaamilu di boobu kaamil bi matagul woon boobu tam. Kaamil ñi ngi ko am ci jamonoy Abubakar, ci xalaati Omar. Ñi ngi ko séddale ci amsaar yi ci jamonoy Usmaan, muy mus Hafsa bi nga xam ne moom lañ bindoon. Booba la jullit ñi door a mën a am takkab kaamil boo xam ne alif laam miim boxol onze bi naasi la. Booba la ñu mënoon daje di ko jàng doon groupe. Waaye ba nga xamee ne Yonent baa ngi fi, ñi bind Alxuraan muy wàcc nekk ci jaraa'id naxli, dégg nga, ak kóoli gëléem ya, li nekk asamaan wàcce gut ci Yonent bi. Booba naka la ñuy amee kaamil ba di ko jàng? Waaye dañ ne Yaasin mooy xalbul Qur'an. Waaye ba Yaasin wàccee nag, Yonent bi daa wax ne képp kuy génn àddina na ngeen dem toog fa moom di jàng suratu Yaasin. Waaw, boobu mënut a wax na ngeen fa toog di jàng kaamil, ndax boobu kaamil dikkagut. Ba Alxuraan di wàcc par ay dogiti, dogiti, dogiti itam, ba suratu Yaasin wàccee te di xalbul Qur'an, Yonent bi joxe na ndigal ne bu nit di faatu, jàng leen Yaasin, toog ci wetam di jàng Yaasin. Waaw, boo toogee ci wetam di jàng Yaasin, te booba Yaasin wàcc na, loolu daa tekki ne boo fa toogoon di jàng Baqara dañ lay tere, wala boo fa toogoon di jàng Lixlaas dañ la koy tere. Amul fenn fu mu wàccee ne boo fa jàngee Lixlaas ñu tere la ko. Te itam amul fenn fu mu wàccee Yonent bi ne Yaasin force moom ngeen fay jàng, bu fa kenn jàng leneen. Yonent bi waxul lool, day na ngeen fa jàng suratu Yaasin rek. Ba noppi ne Yaasin mooy xalbul Qur'an. Loo bañut xol ba nag, boo amee bopp ba tànk yi mën nga ko jël, ndax xol bu génnee ci jëmm jeex na, la fa des amut njëriñ. Kon kay loolu itam mu ne see tënku rek ne Yonent bi mus sa jàng Alxuraan ci ab dëj, kon kenn du ko def. Nun kay li ñu war a wax mooy ndax dëj daa war bas di fa toog di jàng ay kaamil? Foofa la mbir ma nekk. Yow kay bala ngaa werante ci nan ko jàng ak duñ ko jàng ak waruñu koo jàng, ni Yonent bi organisé dëj, est-ce que ay nit mën nañ faa jàng kaamil? Yonent bi nee na ko dem jaale ji bul toog, toog bu ko def, toog nii ci bu ko def, loolu la wax. Jaaleel ñibbi, bu kenn toog. Waaw, mën nañoo jàng kaamil te duñ toog, mën ngaa taxaw di tari. La Yonent bi wax lañ defut, buñ ko defoon duñ tala jàngi kaamil. Ndax Yonent bi nee na bu nit génnee àddina, bu ngeen ko demee di jaale ji, bu kenn toog, bu leen toog, jaale leen te dem seen yoon. Te bu fa kenn togg it, bu fa kenn teg cin, bu fa kenn togg na ca kër ga 3 fan, bu fa kenn togg, bu fa kenn teg cin, te ku fa jaale ji bul toog. Te waa dëkk ba Añ jotee ku nekk ne yenu sa ndab yóbbu fa, bu reer jotee ne ku ne yenu sa reer yóbbu fa, ba muy 3 fan. Bu 3 fan ya jeexee nag, waxatuñu waxi dëj, tasaaroo nañ. Boo gisee ñu ne dëj 3 fan la, 3 fan yi moom, 3 fan moom dëj 3 fan la. Yonent bi tam dëj 3 fan la ko def. La xam nga lan lañ ci boole te bokku ci? Takki baas, toog di tax ay tàngala ngaay ko wax ay baraxal madaag moo ñoo maaseeg ñoo àndoon takki jabar ak yow kay sa baay ba may takki sa yaay maag yow maag moom ànd. Yaa ngi ci biir dëj bi de, yaa ngi saaga benn ponkal bu am jabar ak i doom. Ndax léeg-léeg nga gis ko dee koo xam ne day ami sët, ñu toog di nettali ngorom ba mu nekkee waxambaane, moroom di ko nettali, di ko wax doom ji, sët bi di ko dégg ak goro yeeg bokk yi, ba sa yaay nekkee jànq sa baay doon waxambaane maag moom. Loolu da koy gis ñi di ko wax. Loolu yonent bi loolu la xam, moo tax mu ne ku jaale ji bul toog, bul toog. Waaw, fu nit toogut mën na faa jàngab kaamil. Buñ defoon la yonent bi wax, duñ tale jàngab kaamil ci bisab dëj, ndax duñ toog, duñ fa toog, dañuy dem, duñ fa toog, duñ fa togg ba kenn defa lekk. Waa kër ga dañ leen di indil ay ndab yu jóge ci dëkk ba ba muy 3 fan. Bu 3 fan yi jeexee, dëj ba jeex na, dem ku dem, ku nekk dem. Léegi nag luñ def loolu, bu nit faatoo, saa yuñ xëyee, jigéen yi dëkk ba bépp màbb dikk. As ngone rek le, as ngone mas na maa dal, as ngone su faatoon sama kër, dëkk bi bëgg a def wee 15 fan yoo xam ne saa yuñ xëyee ñëw toogle, dañuy toogle sama soxna, dañ koy wéttali, ñooy commandé li ñu war a añee, bu ñu noppee dañuy laaj ataaya. Daal affaire bi mu doy waar, man ma jaaxale lool. Bis bu nekk ay 10, 20 ñëw toog ci di waxtaan, yendu ba ngoon, añ ne dañuy wéttali sama soxna ngir doom ji gaañu ji. Di commandé loo xam ne boo demee ci seen kër sax loola amu fa. Xam nga ne loolu doy na waar. Maa mujj ni leen man xaw ma lii, damay liggéeyi. Ah, mun nit mun ta gaañu, ngeen bëgg a def 15 fan, saa yu ngeen xëy yéen ñëpp ngeen ñëw toog, nu la ngeen di wéttali kii, di commandé sa loxo mbalax ak dooma daag ataaya ak neen jëndi njaram saw ak neen def lii, loolu mënul wéy. Ma ne leen lii moo tax ni leen bi ne ku gaañu lee, bu ku ñëw jaale bul fa toog, da ngay jaale dem sa yoon. Waaye bu ñu yemoon ci ku jaale ñibbi, ku jaale ñibbi, kenn du fa rey aw nag, kenn du fa togg ay ceeb. Nit ñi dañ koy layal, dañ koy layal naa waaw, ginnaaw nit ñaa nga fa daje fa daje fa, ah kon naka la ñuy def la buñ toggati yi añ daf koy sarax saraxeel ko kii dee nangam nangam, dugg na fi génn na fii. Loolu lépp reng-rengal pour weddi yonent bi rek la, waaye lu ne reng-rengal rek pour dajji li yonent bi wax. Waaw, te nag loolu xeeb nga ko yow mi koy wax, mais boo ko waxoon ci kanam Aboubacar ak Omar, Omar dagg sa baat. Bu yonent bi toogoon ne ku dee nañ ko suul, ba buñ ko suulee nañ dem ñibbi, ku jaale ji bul fa toog, nga nekk fa naan mënuñu faa ñàkk a toog, nga ni dañ bokk, buñ fa ñëwee dañ fay toog, luñ lekk dañuy nii, nañ rey gileem, rey ay xar nii. Omar lay dagg sa bopp moom. Booy weddi wax yonent bi, Omar bu yonent bi yéexee, Omar daan la rey, ndax loolu moo nekkoon jikkoom. Yonent bi bàyyi ma rey ko lay wax. Loo xam ne nag boo ko waxoon ci kanam yonent bi, gaa yi daa si jaasi bëgg laa rey, bu Muhammad gaawul gaa yi rey la. Man nga ko wax nag bi mu fi nekkulee. Waaw, bi mu fi nekkulee mën nañ la ne yonent bi nee na ku dem jaale ji bul toog te bu fa kenn togg, nga naan waaye nag mënuñu ko ñàkk. Mooy yonent bi li nga wax nii c'est pas vrai, duñ ko def. Loolu dong lay tekki de, tekku leneen. Waaw, lii nga wax Muhammad jubut te duñ ko def. Loolu bàyyi laay rek ko def ci Sénégal. Moo tax tarixa yi, tarixa bu nekk dafa am lu mu jël ci sunna. Bàyyi laay dong moo fi def bu nit gaañoo bu fa kenn togg, bu fa kenn togg, ku jaale na nga dem ñibbi. Léegi buñ demee ba añ jot nañu waa quartier ba na ku nekk indi bool. Loolu de bàyyi laay dong ko def ci sëriñ si ma xam Sénégal. Te ndaxam ci ndigal yonent bi la bokk de. Ñàkk koo def nag man kontaruma ko. Waaye nag ñu ne la yonent bi nee na, nga naan waaye nag di reng-rengal la ko werante, di werante, di werante, di wuy coow. Teew li ngay wuy toog werante amoo ci benn dalil. Kenn mënut a indi ci àddina ne bu nit deewee ñu rey aw nag, togg ay ceeb, def ay sarax. Mënoo ko indil dalil, du ci alxuraan, du ci hadiis, saaba yi mësuñu ko def. Waaw, ginnaaw nag yonent bi mës ta def loolu, saaba yi mës ta def loolu, yow mi naan yonent bi mës ta toog di jàng kaamil, yonent bi di daa mas a gaañu ba mu toog, dañ koy sul jëm ñi bi ko ne saaroo dem sa buñ demul, buñ fa toogulee lu ñuy jàngee, luñ fay jàngee kaamil te duñ fa toog. Ah, léegi nag mu des bu bis ba dellu see ca déwén sa. Waaw, ñu ne tey la deewoon, ñu ne nañ daje jàng fa kaamil. Ndegam ca deegu bees ga La mu amat tere ku toog bu dee nga amee 10 at, 10 weer ak ñaar, waxatuñ ko. Waaye nag ginnaaw am na yuñ jëmbat ba mu asaxi reen te mu ne su koo buddi, te ñi koy weddi it amuñu wenn lay nag moom. Saraxal yi ñuy def 3 fan, bis bu del si 40 guddi, inna laa ya'murukum an tasbahu baqara daal ci ku dee gis naa ko ci alxuraan. Waaye ñooña la tax ñu reyloo leen baqara, yow muy sa mbokk dee defoo loolu, reyoo nit. Te ñett ka dee woon Yàlla di reylu aw nag, dañ koo reyen bëgg a nëbb deega ngir bëgg koo donn ñoom mbokki boppam ya ñu rey ko. Yàlla ne inna laa ya'murukum an tasbahu baqara, te baqara boobee dañ koo rendi daggalu ca bokk dóor ko xale ba, xale ba dekki ne diwa ma rey deewaat. Ginnaaw yow reyoo nag wi ngir dekkal ko deeki, da ngay rey nag wi kur ngir noos. Te rey nag wi ngir noos amul ci alxuraan, rey nag wi ngir saraxe amul ci alxuraan, rey nag wi ngir lekk ko amul ci alxuraan, dëj ci demub dëj yendu fa amul ci alxuraan, jaale ji toog amul ci alxuraan. Yaa ngi dégg, 3 fan yi dëj kenn du togg kër boroom, loolu Yonent bi wax. Ñu dajji lépp sànni ci àll ba indi rey yu tegul fenn. Ah bismillah, ginnaaw boobu mu amat tërale ngeen tiri di indi lay te amu leen i dalil, loolu dara nekku ci. Man nag su may wax ci diine moom xaw ma lii bàyyi diw def na kook, lii maam diw def na kook, lii maamaati diw def na ko, loolu duma ko xool. Man la mu amat wax rek laay wax, jàpp sama njàmbur. Ku mu amat doy nga def la mu wax, ku mu doyut nga def lu la soob te coow li jeex.
Waaw, sama sëriñ, ñu ngi siyaare bu baax a baax. Waaw, xam nga diine dafa garaaw. Xam nga bu Yàlla ne seen diine ji mat na, wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baati mel noonu damay bëgg toujours ñu ci bàyyi xel. Lu Yàlla ne mat na, dara dara desatu ci. Waaw, loolu dafa am acteur boo xam ne moo naan nii lañ koy defee, li Yàlla wax nii lañ koy defee. Li nga ci xam ni ay muhkamaat la, dafa leer naññ ci alxuraan, même bu ko yonent bi waxut, boo jàngee arab ñu firil la ko ci sa làkk wi nga dégg, da ngay xam ne lii la la Yàlla wax. Li nga xam ne nag ay lënt daf caa nekk, mu xamal ko yonent bi, loolu la yonent bi firi ci ay saabaam, saaba yi di ko firi ci ñi nga xam ne nii ñoom la ñuy jottali alxuraan, muy law di law di law ba yegsi ci ñun. Léegi nag bu ñu gisee loo xam ne nii ñun wóor nañu ne yonent bi defu ko, mu mën ñoo wóor ni ñaar ñeenti saaba yi topp ci ginnaaw amu ci kenn koo xam ni mas naa dem ci dëj ni tas leen alxuraan ji, séddale ko ay jukki, ñu jàngal ko ki faatu, jox ko yool bi. Léegi am na ku ko njëkk a def, am na ku ko njëkk a xalaat. Kooku mooy kan? Kooku ko njëkk a xalaat, est-ce que moom la Yàlla yónni? Waaw, ba ne ko yool bii nii lañ koy defee, ki ñu koy defal ban relation la amoon ak alxuraan? Xam nga dafa am ay baat yu ñuy jëfandikoo, diw ma ca kërug dëgg. Lan mooy kërug dëgg? Maanaam la nga xam ne foofa Yàlla képp képp moo fay lijjanti mbir yi. Waaw, amatul leneen. Waaw, bu dee fii nu ne mën nga ko wute, bu la neexee sàcc, comme li ñoom sëñ Maxtaar di waxtaanee, gumba gumbalu defarul kay dem di fayeeku, yooyu yëpp am na fii ci àdduna. Mais barsàq yow man xiyam foofu lu fa waay di yóbbu, la ca gën a wóor mooy loo jëlee ci Yàllaa ko yonentam. Waaye bul doyloo rek lii rafet na, am na yol, am na tuyaaba, am na nangam, am na nangam. Yàlla la ko gën a xam te waxu ko, yonent bi moo la ko gën a xam te waxu ko. Waaw, waxin la rek nag, jëmale moo ko ci yow, maanaam ña koy def rek laay wax. Kon bul jàpp ni lépp loo naan am na yool rek da nga ko war a def jëmale ko ci jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla Yàllaa ko organisé. Kii saraxe nag mën naa saraxe li mu am, ku mu neex nga saraxe benn tàndarma, waaye booy saraxe benn tàndarma yi di nga xam ni suñu boroom wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci aw làmmiñam ni muslu ci sawara jar na ba ci daggitu tàndarma nga di ko saraxe. Kon léegi sarax moom dañ koy daal di xam ni léegi bokk na ci yi nga xam ni des koy musloo sawara ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp daf ciy wàcc yoo xam ne da ciy wax. Mais dafa am loo xam ne buñ ko xasee ba jóg def ko mu di jaamu, waaw, boole ko ci yi nga xam ne nii Yàlla da cee wax def ci. Nga dem ci sooratu Nisaa yi ak saar yi mel ni moom, nga xam ne nii daanaka li tàmbalee ci takk ba juddu am ak ba dee am ak ba miraas am ak lépp da ko cee wax. Ah, mu gis loo xam ne nii amee na nii njëriñ te waxaalewu ko ci. Loolu jullit bu nekk rek boo koy def def ko Yow yaa xam loo ci jublu. Waaw, mais bu ci fëtal nag ba jàpp keneen koo xam ne du ko def nga di ko sikk ka sànni xeer ak lu ne nga di ko dóor, te yow mi koy wax wóor na la ni buñ ne la kaay layal ko ci alxuraan wala sunna mënoo ko layal. Waaw, lu du aw yiw a ngi ci rek ma di ko def, te aw yiw yenent bee la ko gën a xam, Yàlla la ko gën a xam, te teewul dafay digle liñ niñ ko war a defee. Yooyu la ñuy bañ ci yu baree bari, muy baddi diine ji, kenn ku ci nekk di ci yokk ka wàññi, te jàpp ni ku la ci fekkut maanaam nekkul ci dara. Waaw, ndax yenn saa nga dégg mbokk mu ci wax moo xam ne daanaka la muy wax yow da ngay xam ne da nga koy déglu kaw ba ca suuf, déggoo mu tudd Yàlla, déggoo mu tudd yonent bi, xalaati boppam rek la wax. Waaw, ba noppi nag bëgg nag sikk keneen koo xam ne du ko def nangam nangam parce que nii la naa la. Yooyu da ngay tooñ Yàlla, di tooñ sa bopp, di tooñ ki ngay waxal. Waaw, parce que condamné woo ko ci lenn loo xam ne nii ci alxuraan ak sunna nga ko teg. Te nit ki lépp lu jëm ëllëg yowmal xiyaam wala mu jëm ci diine ji, laaj ci Yàlla mu wax la, wala nga laaj ci ab yonentam, wala ku jële ci Yàlla ak ab yonentam jot li.
Waaw, sëñ Cheikh Ndiaye, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare, alhamdulilah. Waaw, xam nga kaamil boo xam ne nii jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo dajaloo di ko jàng, booba alquran ju tege yoo xam ne mat na sëkk nekk ab kaamil ñi bind ko, booba amutoon. Lislaam li nga xam ne kenn sañu caa yokk dara, kenn sañu caa wàññi dara, mooy ponki lislaam yi. Kenn sañu caa yokk, kenn sañu caa wàññi. Ni ko Yàlla wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi di ko jëfe, saxaaba yi di ko ci roy ba suñ jamono jii, kenn sañu ko yokk, kenn sañu ko wàññi. Waaye jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaamil bu ñu dajale di ko jàng booba amutoon. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi bi alquran yeggee rek la fi jóge. Alquran yegg, diina ji mat, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Aaya bii nga xam ne moom mujj wàcc, wattaqu yawman turja'una fiihi ilallahi summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. Bi aaya bu wàccee, benn aaya wàccaatut, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàggut mu daal fi jóge. Kon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaamil bu ñuy dajale di ko jàng boobu nekk gu fa woon. La ca topp it mooy, gis nga dafa am loo xam ni naa la ci xamal dara ki sëñ Cheikh Ndiaye. Gis nga alquran rek, jëmmi alquran rek laax de, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fi woon ñu bind ko, maanaam ñu def ko benn téere, dajale ko def ko benn téere. Yonent bi bàyyi ko fi di benn, saxaaba yi ñoo ko dajale bind ko def ko benn téere. Ñaar, ñetteel ba mooy saxaaba yi tombuñ ko, maasuñ ko. Saxaaba yi tombuñ alquran, maasuñ ko. Est-ce que kon alquran dañ ko waroon bàyyi comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, wala dañ ko war a bàyyi comme ni ko saxaaba yi bàyyee woon? Déedéet. Pourtant alquran des ko tomb. Bañ demee ba xam ne tomb ko dafa jaadu, dañ ko tomb. Est-ce que loolu dañoo dolli ci alquran lu ci bokk? Dafa am lu ñuy wax masaalihul mursala, masaalihul mursala. Léegi tey jii day dem mu yàgg xam ne tomb alquran jaadu na, ñu tomb ko. Bañ demee ba mu yàgg ñu xam ne maas ko, maas alquran jaadu na, ñu maas ko. Bañ demee ba mu yàgg ñu xam ne kat alquran ji utal koy xisib jaadu na, ñu def ko. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne alquran ji kat utal ko ñaari xaaj, xaaja kaw xaaju suuf. Est-ce que jamono Yonent bi ak saxaaba yi loolu daa amoon? Ñu ne ah jaadu na, nañ ko def. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne ah nañ ko numéroté aaya yi ci bopp, nañ ko utal ay aaya ba noppi aaya yi ñu numéroté ko, utal koy isib ak jusu. Loolu lépp dañ ko yokk ci alxuraan di. Est-ce que ñoon est-ce que ñooñu ñoon dañoo def bàkkaar wala dañoo def tuyaaba? Maanaam mbir mi dem ba méngoog jamono, nga def ko loo xam ne nii maanaam day tax nit ñi, mooy yoo xam ne day tax nit ñi gën koo xam. Loolu dafa am solo. Est-ce que ñooñu dañoo yokk ci alxuraan lu ci bokkut, wala dañoo jéggi sart bi nga xamee nii maanaam loo xam ni maanaam boo ko defee da ngay def lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defutoon ak saxaaba yi? Pourtant dañoo dem ba xam ne jamono moo ko laaj ñu def ko. Alxuraan a ngi nii léegi dañ koy def ci carte mémoire yeeg, def ko ci portable yeeg, pour ñu def ko ca. Est-ce que loolu jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na? Léegi tey jii li ëpp ci boroom xam-xam yi laa de, li ci ëpp nee nañ alquran nga jàngal ko ku faatu, tuyaaba ja day dem ba ci moom, maanaam yool ba day àgg ci moom. Ki faatu nga jàngal ko alquran, alquran joojee nga ko jàngal, yool bi day àgg ci moom, day àgg ci moom. Te it dafa am loo xam ne daanaka xañ ñi faatu Xañ leen ab yool ci la bokk, mooy ñàkk leen a jàngal alquran. Ndax nit ki bu fekkee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki bu faatoo léppam day dagg ba mu des ñett, maanaam sarax bu mu defoon yool ba di ko fekk, wala xam-xam bu mu bindoon nit ñi di ko jariñoo yool ba di ko fekk, wala doom ju baax ju koy ñaanal. Waa ñaanal nag, ñaan alquran nga jàng ko ba mu yegg di waxi Yàlla, nga yéene ko ki faatu, yool boobee ndax dees ko bëgg a xañ. Te li ëpp ci boroom xam-xam yi dañ caa dëppoo, li ci ëpp laax de, ñu néew ci boroom xam-xam yi ñoo ko dindi, ñoom ñoo ne daganut, waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi ne dagan na. Kon nag buñ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon rek ne duñ ko def, bari na lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defutoon te duñ ko def. Est-ce que suñ jumaa yi nii la mel ni suñ jumaa yi nii mu mel nii, est-ce que jamono Yonent bi noonu la meloon? Yonent bi kat moom jàkkaam ja cari tàndarma la ko xadde woon, cari tàndarma la ko xadde woon. Léegi suñ jumaa yi gis nga ni mel léegi, haut-parleur yaa ngi fi yor seeni haut-parleur di nodd muy yëkkati ko ca kaw nit ñi di ko dégg. Est-ce que loolu jamono Yonent bi daa amoon? Kon jamono bu fekkee alquranul karim yu ci bëree bëree bëri dañ ko caa dolli di ko def ba méngoog jamono ba mel nii mu mel nii. Kon nga jàng foofu alquran, nga jàng ko yéene ko ki faatu, day dagoon, day jaadu, dafa jaadu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.